Jërë ngeen jëf. Sibu bu të tàkk wala fi nee nañuy wet gu nekk la ñu koy wale. Njëgu dund gu seer gi askan wi di jooye ka jàmbat guddeeg bëccëg, état bi nas na ciy pexe ngir saafara ko. Ubbi L'Observateur. Keroog samedi ci la njiit réew mi woote woon ca Palais de la République ab conseil national consommation. Fa la génnee 11 mesure yu jëm ci wàññi njëgu dund gi, muy ceeb bi, di diw gi, di suukar si, ba ci ndawal gi ak location bi. L'Observateur nee nañu lu ca nekk président Macky Sall wàññi na ca lëf. Soleil national xamal ñu ci xëtamu njëkk ni 11 mesure la nguur gi jël ngir dund gi mën a oyof ci nit ñi. Yi ñu wàññi seenu njëg, Soleil national nee nañu ñoo di ceebu mbay mi, huile de palme bi, suukar si, njëgu luyaas bi ak frais scolaires yi. Macky Sall mi ko dogal, Source A xëy na ko dogal mbubum Père Noël ba dikk ak ñu nit ci njëg yeeg ni ñu wàññeekook nañ leen tëralee. Benn moo di bu dee luyaas bi, képp koo xam ne li ngay fay ci luyaas matul 300 000, nguur gi nee na nañ la ca wàññil 20%. Kuy fay 300 000 ba 500 000, ñu wàññi la 10%. Koo xam ne li ngay fay ci luyaas ëpp na 500 000, nañ la ca wàññil 5%. Kilo ceeb bi wàññi nañu ci 5 dërëm, jóge na ci 350 dem ci 325. Litre diw bit jóge na ci 1200 dem ci 1100 francs. Ndawal gi, bu dee yàpp nag wi kilo bi doon jar 4000, léegi mi ngi ci 3500. Yàpp xar wi kilo bi doon jar 4500, wàññi nañu ko ba ci 4300. La si ne kay nañu Macky wàññi na lépp. Sud Quotidien ne ko Macky casse tout. Sud mi bind loolee teg na ci bind ci xëtam mu njëkk njëg yi ñu wàññi, lu ca nekk ak lam doon jar ak li muy jar léegi. Président Macky Sall ak dogal yooye mu jël keroog samedi, Direct News ni mu ko tuddee moo di 10 mesure ngir xittili góorgóorlu yi. Journal Les Échos tudde ko ay mesures jooni jooni yu toll ci 11 ngir féexal borom kër yi. CAPS di coalition des acteurs de la pêche, la si ne kay nee nañu ñoo ngi sàkku ci état bi mu sàkk ay pexe ci yëngoog yëngal mu di gerew yi am ci secteur de la pêche bi. Alioune Thiam mi coordonnateur bu CAPS, ci tournée bi muy def ngir di dajeek ñi séq wàllu napp gi ci réew mi, yéenekaay bi nee nañu ginnaaw visite bi mu def ca marché central au poisson, fa la yëkkatee ay kàddu ñaan état bu Sénégal mu fexe ba dakkal gerew bi am ci secteur de la pêche bi, ndax bu dakkul day sooxal secteur bi, ne secteur la boo xam ne ña ca nekk ñoo ngi ciy coono bu ci ay gerew dollee ko. Alioune Thiam ne loolee mooy néewal doole napp gi. Politique bi ak L'Observateur mi xëy yëkkati ci xëtam mu njëkk coowal troisième mandat bu Macky Sall. Poids, maanaam dayo bi kàddoom am la yéenekaay bi di waxtaane ak ay psychosociologue. Macky Sall mooy suñu candidat 2024, directeur général bu AGETIP di El Hadji Malick Gaye moo ko wax ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu ci final départemental ODCAV bu Podor gi ñu ko parrainé woon, moom El Hadji Malick Gaye, maire bu Ndiandane, fa la waxee ne ñun waa Podor li ñu bëgg moo di 2024 buñ ca yeggee ak jàmm, président Macky Sall sampum ndëndëm doon ci candidat. Mu ne li ñuy sàkku ci président Macky Sall moo di mu def ñaareelu mandat 5 at. Fi mu joggi moom directeur général bu AGETIP di El Hadji Malick Gaye ba tax mu bëgg Macky Sall sampum dëndëm ci présidentielle yi 2024 yi, la Sénégal nee nañu leeral na ko ca ndaje ma ñu daje ji ci xët mu njëkku Libération. Mbiri Pape Alé Niang ma ca loxo yoon la xëyee, xamal ñu ne moom Pape Alé Niang ma nga ñu garde à vue ci sûreté urbaine. Démb la ñu ko fekk fa mu doon defaree pneu otom ca allée Papa Gueye Fall, jàpp jël ko yóbbu police. Ay 3 heures ci ngoon ci lañ ko xamalee ne dañ lay garde à vue. Journal bi nañu fa la toog ba 10 heures ci guddi ca lañ ko tàmbalee auditionné. Vox Populi nañu ñetti mbir lañu ko jàppe, bokk na ci di ko tuumaal ne dafa génnee ab document militaire siiwal ko te amu ci ndigal, te loolee mën naa gasaxal défense nationale bi, mën nay turbale ordre public bi, boole ci ki dafay xëtt li ñu naan secret professionnel. Les Échos nañu moom borom Dakar Matin di Pape Alé Niang, sar si ñu gàll ci ndoddam diis gann la ñu def, ne bu weesoo tuumay siiwal document militaire, ñoo ngi koy toppee siiwal xibaar bu dul dëgg, di ko toppee it tuumay appel à la subversion. Ab avocat moom Pape Alé Niang di maître Ciré Clédor Ly, Source A nee nañu mer ba futt la def ci li ñu defub kiliyaanam. Nee na ab kiliyaanam di Pape Alé Niang dañu ko këppatal, kidnappé ko. Avocat bi ne article 80 bi la ñuy seet nuñ ko ko gàccee.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaar suba seeg RFM. Jàpp ak wóolu Papa Alé Niang googee mu daaneele la xibaar yi ubbee tey jii ci RFM ak déclaration bi ñu ci xaar bu mbootaayu association de presse yu Sénégal di kuréel ak ay naatango war ci àddu ginnaaw garde à vue gi ñeel ko moom Papa Alé Niang démb ak léegi ñu toppee ko lu jëm ci wàllu wasaare yi xibaar, rawatina yu wekku ci l'armée gi. Avocat moom mu jàpp ne pexe yi noppiloo ko rek la, du leneen. Maître Clédor Ciré Ly, dégg ngeen ko ci xibaar yi, rafetluwul it anam yi nu ko jàppee, du convocation du dara, këppatal la ko tuddee, jàpp ci jamono yi mu doon nekk ci ay yitteem. Intersyndical liggéeykat yu ci wàllu napp mi, càmm geeg mbay mi, ñoom grève yeneen 2 fan yoo xamante ni fas nañ ko yéene li ko tàmbale tey amalaat. Li ko waral di dañoo gis ne daal nguur gi boobaak léegi fu laalul seeni ñaxtu. Am na ab marche nationale bu ñuy amalit di dox àjjuma ji di ñëw ca Ourossogui. Ab réeroo diggante mairie ba ak commerçant yi ginnaaw mbébétug toj marché central ba defaraat. Commerçant yi ne du ci daal, ñoom jàppuñ ne mat na ko. Mairie ba ni waaw, ndax marché bu lu ne ñu xar njaay mu lakk tuuti. Waaye dañuy dellu ci wàllu yoon nag, wooluk Papa Alé Niang ci kanamu yoon démb ak léegi ci garde à vue. Ñu déglu ca xalaatub avocat maître Ciré Clédor Ly.
Moom Pape Alé daal dañ koo këppatal ba pare téye ko fi boobu ba tey ñu ngi toog di xaar. Ba tey mënuñu ko commencé lañ ko xam ne que looloo tax ñu këppatalu ko, ñu laaj ko ci pour mu tontu ci.
Kon boog fi mu ne ci jaay doole lañ nekk.
Luñ koy toppee sax moom Pape
Lañ koy toppee moom moo di que dafa génnee ay secret yoo xam ne que secret militaire la. Ñaareel bi moom moo di it ci ay jëfam, dégg nga, dafa di loo xam ne que mun na indi ay yëngu-yëngu ci réew mi. Ñetteel bi it moom moo di que dafa am bàmmeelu biir bi nga xam ne que daf ko waroon am ndax yoon moo ko sas, et que bàmmeelu biir boobu maanaam daf ko ubbi tasaare ko. Ku dégg loolu nag xam ne que ay kasaw kasaw la rek. Fi mu ne yaakaar naa ne que ci li réew mi di doxee moom moo di que ñun avocat yi sax ñun lañ ciy teg, ndax képp koo xam ne yaa ngi wax tey jii dañoo pour ngalab la wala ñu sànk la.
Moom ci ban état la toll jamono ji?
Mbir mi daal yëgalu ko yaramam sax, ndax xam na ne ay kasaw kasaw la, xam na ne ay xoxatal la, ay tiitalaate la.
Est-ce que mën nañ xam également dafa am plainte wala action publique juste moo déclenché wu procureur?
Bon, lu mel ni moom jarul gas. Lu mel ni lu wóor moom moo di que procureur mooy ne ci gannaaw. Te lii muy def it maanaam, comment dire, rendre ñu service hiérarchie militaire bi, parce que ñu ngi leen di dugal ci coow loo xam ne que ñoom seen yoon nekku ci.
Maître Ciré Clédor Ly, avocat bu Papa Alé Niang, ci woolu garde bi gën ko def démb ak léegi. Ci wàllu sax ni ñu ko waxee sànq, coordination kuréel ak association de presse du Sénégal CAP dina amal déclaration altine tey ji lu ñeel mbiri suñu naatango Papa Alé Niang. Leneen ci xibaar ak RFM, fédération syndicat de la santé ñoom it fas yéene amal li nga xamante ni yaa urbaine bu diwaanu Kolda jàpp waaye joo xamante ni ngir enquête bi téye nañu ko ñaari ay bés ginnaaw si. Ci xibaar yi mujj daal dinañ ko yónnee waa brigade antiterroriste bu division investigation criminelle am Ndakaaru. Leeral li Abdoulaye Diallo ci Kolda.
Lépp mu ngi jógee ci liggéey bi way karange di amal ngir wut ki nga xam ne wala ñi nga xam ne ñoo faat ndaw si di Maître Touré. Noonee la alkaati yu commissariat police bu Kolda dajeeg turu benn waay buy wuyoo ci turu Alpha Yaya Bari, juddoo le 3 novembre 1985 ca Guinée Conakry, doon doomu Sori ak i Aïssatou Diallo. Ñu ngi koy tuumal jëfe ak wàllu terrorisme ak di laale ak li ni mel. La visite bi alkaati yi amal ca néegam bi féete ca quartier Gadapara biir Kolda moo leen tax a gis ne waa ji mu ngi yoroon ay kayit yu benn société bu tudd African Security Academy, te mu doon li ñu duppee société SARL. Yooyu kayit di wone tamit juróom benn nit yi mu bokkal bile société, ñépp doon ay doomu Guinée Conakry te ñu nekk en Belgique. Ca atum 2012 la ñu amoon ab suuf bu toll ci 6 hectare ca Saare Madiw, di dëkk kaw bi bokk ca goxu Bignarabé bu soriwul dëkku Kolda. Ca biir terrain boobu la ñu tabax ay bâtiment yi amee ay néeg yu bare fi ñu façon yéene tàggat ay ndaw ci wàllu kaaraange ci turu seeni bile société. Bi alkaati laajee mbir moomu préfet wu département bu Médina Yoro Foulah, kooku dafa wax ne musuta yëg mbir bi aajowoo société bi ni mel. Benn ay bés la def ca commissariat police bu Kolda moom Alpha Yaya Bari, ginnaaw biñ ko doon l'enquête ci mbir mi. Ca samedi bi la ko waa brigade antiterroriste ñëwee jël si fii ci Kolda, yóbbu ko ca Ndakaaru ngir wéyal l'enquête bi ak moom. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Ñu wutali bitim réew ci Égypte ak ndajem COP 27 bi nga xamante ni Junior Diagne, maa ngi lay nuyu malal.
Ñu lay fay rajo San.
Bismillah.
Ñu door ak ndam bu njëkk bu Jaraaf am ci terrain bu Génération Foot. Ba ñu tàmbalee di jongante ba léegi, Jaraaf mosuta woon dóor foofu Génération Foot. Démb nag def nañu lu ni mel, 1-0 la ñu ko mujjee jëlee, daal di nag am ndam bu tax nu gën a dëgëral seen taxawaay ci boppu classement bi. Youssouf Dabo bi leen ci tàggat jàngat na li mu wane ak xale mi foofu ba noppi, wax li topp ci kanam naka la ko fas yéene waajale. Ñu ngi ko déglu.
Match bi xamoon nañu que du yomb parce que ñaari équipe la yoo xamante ni dañoo am ay ambition yu kawe. Donc surtout que Génération Foot jugee ci défaite match bi passé. Historiquement aussi Jaraaf mosu ko gagné fii, donc mu nekkoon loo xamante ni peut-être pesé woon na ci ñenn ñi, bopp ñenn ñi, mais ñun mënuloon peser suñu bopp parce que mosuñoo nekk Jaraaf te yàgg nañ ñëw fii Génération Foot. Maintenant ci biir ci match bi ñi nga xamante ni noonu lañ ko préparé sur le plan tactique mooy dañu waxoon que défensivement, à partir du moment où ballon bi mi ngi seen zone de préparation entre goal bi ak ñaari centraux yi, suñu ñaari excentré yi ñoom ñooy avancé pour dem presser leen, suñu attaquant bi reculer comme un numéro 10, et ça nous permettait ñu am quatre milieux terrain. Ñoom trois la ñuy am, ñun ñu am quatre, parce que xamoon nañ ni seen jeu long ak jeu semi long entre goal bi ak ñaari centraux yi du voilà des na tuuti qualité quoi. Donc il fallait que ñu pousser leen justement ñu def la nga xamante ni ñoom tàmmuñu ko. Je pense que loolu ñun moom la ñu réussir surtout en premier temps. En deuxième mi-temps dañ ko moins réussir, mais à partir du moment où ñun ñu dugal bi ñu joué 5.
Xaw ma 6 minutes. Il fallait peut-être gën a intelligent ci gestion bi, c'est-à-dire peut-être reculer bloc bi tuuti de quelques mètres et xaar leen ñu ñëw. Maintenant si ballon yi nga xamante ni moom la ñuy récupérer foofu, si la ñu waroon améliorer score bi. Am nañu ay situation pour def ko. Malheureusement dañu manqué de jus, de lucidité, tout ce qu'on veut. Maintenant dañuy continuer liggéey, xam ne ci commencement bi la ñu nekk, dara xewagu fi. Beaucoup, beaucoup, beaucoup de points à aller chercher. Il faut que ñu bàyyi match bi, préparer beneen match bi nga xamante ni moom moo si topp te muy nekk match bu métti.
Ñu jàpp itam ni Pikine dafa témbo ak Dakar Sacré-Cœur, ku ne am benn sa kangi morom. Pikine itam dafa daal di doon jongante, ñoom waa banlieue yi nag daal di am poñ match nul ci seen diggante ak seen adversaire ci côté Pikine boobu. Tax am nañu nag lu ñu leen naqari, ndax dañu ni jongante boobu ñu doon jongante dañ ca waroon amub ndam, ndax dañ ca am penalty bu ñu ca raté. Linguère bi doon dajeek yeneen yi waa doomi banlieue dañoo am jël, ndax Guédiawaye moo leen fekke ba noppi dóor leen 1 bal si dara. Souleymane Diallo mooy ki tàggat waa Guédiawaye Football Club.
Semaine bi amoon nañ semaine bu xaw a compliqué, donc moo tax it lu si bëri suñu liggéey bi dañ ko axé sur le plan mental. Donc ñu gëmal xale yi ni c'est possible lu ñuy def ni Yàlla mun nañ si may ndam, parce que football nañu ñetti journée, dugal ñu benn, ñu encaissé benn. Donc lu wóor te wóor mooy bu ñu concentré tuuti rek, jouer suñu vraie valeur, Yàlla mun nañu am ndam. Maintenant ñu ngi dem jouer journée boo xam ne dafay compliqué, parce que adversaire gagné na 5 buts à 0. Score la boo xam ne boo analyser match bi, peut-être c'est un score flatteur. Ñu ne xale yi dañuy serein, déglu leen ba première période bi jeex. Yàlla def effectivement xale yi comme suñu leen joxoon première période, respecté nañ ko, et après ils ont su vraiment pousser, pousser ba tey Yàlla man pour man tey xale yi ñoo gagné match bi.
Pikine ñoom dañu daal di témbo ak waa Dakar Sacré-Cœur bi daan woon ca Ndar googe 5 bal ci dara ay bés ba leen weesu si.
Bi parce que bu Thiès amee défaite da nga ciy taxaw, donc nga ne Guédiawaye leen fekk dóor leen waa Linguère.
Moo fekk waa Linguère ci Ndar dóor leen 1 bal si dara.
Ah, très
Waaw, tubarkalla, waa Thiès ñoom dañoo match nul. Yàlla yaa ngi defa teg man de.
Ah oui.
Waa Thiès ñoom dañoo match nul ak waa Stade de Mbour, ku ne am nga benn sa kangi moroom. Ñu waxtaanee football amateur bi ak coupe bi ñu jagleeloon Haut Conseil des collectivités territoriales. Ci yëf yi nag ñi nga xewle woon ca stade Babacar Gueye ca Kaffrine. Final bi démb la woon, Sandark moo ca daan équipe bu RS Yoff série de penalty, 3 bal si 2 lañ leen daal di rek daan. Jongante boobu nag dafa di jongante bu ñuy organiser waa ligue football amateur, ñu ñoo koy tëgg chaque at ngir nag mën a daal door seen ay jongante ci wàllu woowule. Ci France itam, Marseille démb daan na équipe bu Lyon 1 bal si dara, ca Vélodrome la yëf yi xewe woon. Ci Angleterre itam ñu jàpp ne Chelsea dañu ko daan, Edouard Mendy woon ci camp yi waaye jël na benn but, Arsenal moo leen dóor 1-0. Ñii di Newcastle ñoom dañoo daan Southampton 4 bal si 1. Si wàllu football bi itam ci France, Crépin Diatta ak Ismaël Jacobs ak Monaco ñoo dem daan Toulouse 2 bal ci dara. Ismaël Jacobs ak Crépin ñoom ñaar ñoo di ñi dugal but yi ci yooyu lee.